Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabi ajmahin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arsida. Mbokki jullit yi ñuy déglu te di ñu seetaan, ginnaaw bi ñu sante Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, ñi ngi dellu di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di sant asayxul xadim, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, am nañ mbégte dellu siwaat ci seen télévision Futurs Médias ci émission bu mag bi nga xam ne moom lañ baaxoo di ci ànd ak yéen alxames bu jot bu 15h jotee jàpp 16h, mu di seen émission Seetu Ramadan. Ñu di ci waxtaan ay waxtaan yu am solo ci weer wu tedd wi nga xam ne moo di sahru Ramadan al mubarak. Di profité bu baax di nuyu tey siyaar suñu kilifa yu tedd yi nga xam ne suñu lépp ci seen loxo la nekk, jiital ca Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy suñu sëriñ, di suñu baay, di suñu lépp, di xalif général des mourides. Di ñaan Yàlla mu dolli ko fee yàggal bu baax te dolli ko wéral ba mbooleem li mu yéene ci liggéeyal ko Sayxul Xadim lépp, Yàlla kattanal ko mu liggéey ba def ci na koy njortam. Ñaanal ko itam mbooleem kilifa diine yépp, Sëriñ Bay Si Mansour, Sëriñ Babacar, xalif général des Tidianes, Sëriñ Abdoulahi Thiaw Laye, xalif général des Layènes, ak mbooleem xalif généraux yi ci Sénégal yépp. Ngi ñaan suñu Borom mu defal leen sutura, defal leen jàmm, defal leen tawféex, ba yéene ji nga xam ne moom la ñu am liggéeyal seen maam ci seenub ëtt, Yàlla na ko Yàlla mottali ci barkeb Sëriñ Touba. Di nuyu it borom kër gi, di nuyu mbooleem jëwriñ yi nga xam ne yépp ñoom la teg ci bopp liggéey bi. Ñuy ñaan ñoom ñëpp suñu Borom defal leen jàmm, defal leen sutura, defal leen itam tawféex ba ñu mën a mottali liggéey bi comme ni ko borom kër gi bëggee. Mbokk yi nag, xam ngeen ne tey jii ñu fas yéene wéyal buntu bu am solo bi nga xam ne moom la ñu indi woon, muy buntub tuub. Tuub nag, buñ ko bëggee joxe misaal ci wolof, dañuy wax ne mooy sangu, maanaam mooy setal, mooy nga laver sa yaram ba mu set. Ni ngay setale sa yaram ci ndox, noonu la ñuy setale ay bàkkaar ci tuub. Muy tomb bu am solo boo xam ne it manis naa wax ne bokk na ci yi gën a am solo, yi ëpp doole, yi dox suñu digganteeg suñu boroom. Mooy ginnaaw bu ñu yëgee ne ay jaamam lañu, ñu yëg ne itam digal nañu, yëg ne itam tere nañu, yëg ne lam ñuy digal matale wuñ ko, lam ñuy tere itam bàyyi wuñu ko. Bu boobaa nag dafay am buum gu am solo gu ñu war a doxali suñu digganteeg suñu boroom, muy buumuk tuub. Bu ñu fàtte ne amuñu menn maqaama mu gën a kowe ci àddina doon jaami suñu boroom. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduuni. Yàlla nee ne binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma ci alquran. Wax ñu ci hadiisu xudsi yi ne dem leen jàngi ma ba xam ma, soog maa jaamu. Waaye saa su ngeen ñu umpalee nun Yàlla, du ngeen ñu mën a jaamu. Taxarifuuni xabla an taxbudooni, fa in lam taxarifuuni fa kayfa taxbudooni. Mu mel ne kon ci xam Yàlla googu, pàcc bi ci gën a am doole ginnaaw tawhiid moom moo di fiq, mooy li nga xam ne suñu ahkaamu sharia, ni ñuy def ba suñu diine mën a jàkk, mën a tegu ci voie normale bi, loola mooy fiq. Daf caa bokk nag ñuy yëg ne ñu ngi def ay bàkkaar, sanction bi nga xam ne mooy tegu ci suñu kaw, wala boog amende bi nga xam ne moom nga war a joxe ngir ñu effacer la bàkkaar bi, moom moo di tuub. Boo ko jëlee ci suñu yoonu àdduna wii ñu nekk, xam ngeen ni ñu ngi toll ci jamonoy feebar. Président décrété lu ñuy tuddee état d'urgence ak couvre-feu, mooy ay doxalin yoo xam ne miinuñu di ko gis saa su nekk, waaye jafe-jafe mooy tax ñu teg ko ci suñu kanam ngir mën a mucc ci loola.
Léegi nag ñu ne képp koo xam ne xëtt nga ko, dafa am daan bu ñuy jël gàll ko ci saw loos, muy amende boo war a joxe wala sanction bu ñu war a teg ci sam ndodd, ngir bu ëllëgee doo ko def, waaye keneen ko gis liñ la defit dootu ko def. Léegi nag kon mu mel ne kon ginnaaw bi nga xam ne juum nañu, mooy nañu suñu borom, tooñ nañ ko, li war a dox suñu digganteeg moom ngir yatu yàlla wu diis wi bañ a gàllu ci suñu kaw mooy ñu tuubal suñu borom. Ñu yëg ne def nañ ko luñ ko war te def. Bu fekkee ne xéewal yi nga xam ne moom la ñu yàlla di defal, nga yëg ci sa bopp ne xéewal yii la suñu borom defal, lim ma defal moom suñu borom, man Mamor, ma yëg ne defaluma ko luy tax mu di ma ko defal. Mucc gii mu ma defal it, ma yëg ne defaluma ko luy tax mu muccal ma. Xéewal yii mu ma defal it, ma yëg ne defaluma ko luy tax mu muccal ma, luy tax mu defal ma xéewal yi. Léegi nag kon loola yëg-yëg la boo xam ne jaam bi daf koo war a yëg digganteem ak boroomam. Waaye mu yëg ne itam nii ko yàlla di defe ay xéewal, nii mu koy sotteele ay xéewal, na yëg ne moom mi ngi tooñ suñu borom, mi ngi koy moy, mi ngi jëf loo xam ne du dëgg digganteem ak boroomam, te taxul yàlla tee ab loxoom. War naa am nag ngorul jéggalu ko, tuubal ko suñu borom ba mu jéggal ko ko. Parce que nag attention, wax naa ko léegi, weesuwuñ rëy ñoo rëy rëy, amuñoo ama am, du bayre, du alal, du tur, du mbaax, du tedd, du sell, du dara luy tax nit ki weesu doon jaamu suñu borom. Léegi nag ndekam gëm nga ne kon sa borom mooy ki la moom, lépp lum la digal da nga koo war a def, mu neex la mu naqari la. Lépp lum la tere da nga koo war a ba, mu neex la mu naqari la. Kon yëgal ne kooka waroo koo mooy. Du boo ñëwee fii ci télévision Futurs Médias am na sart, ñu ne lii nga war a def, lii nga war a def. Saa soo juumee da ngay jéggalu wala ñu jël sanction teg ko ci sa kaw ak nu mën a demee. Léegi nag ndekam suñu yooni àddina yi ak suñu mbiri àddina yi moo am luwaa yu dëgëre noonu, rawatina nag luwaab suñu borom bi nga xam ne mooy luwaab luwaa yi, luwaa yépp luwaab suñu borom moo ko jiite. Léegi nag kon tuub gii nga xamante ni mooy li gën a foor suñu digganteeg yàlla, farata la ci ab jaam mu di ko def. Buñ nee farata la mooy loo xam ne lu mënta ñàkk la. Léegi nag kon émission bi passé waxtaani woon naa lan mooy tuub, xeeti bàkkaar yi, bàkkaar bi dox sa digganteeg sa borom, bi dox sa digganteeg sa moroom, bu ci nekk waxoon naa naka la ko nit ki di tuube wala lan mooy tax tuub war ca. Loolu lépp waxtaane woon nañ ko ci émission bi passé. Léegi nag beneen bi nga xam ne moom la ñuy indi tey, xam naa dañ koy tënk bu ko defee mën a yaatal jataay bi, mbokk yi mën a woote ñoom itam laaj li leen itteel ci seen wàllu diine, ñu mën cee indi ay tontu ci wàllu fiqh wala l'islam lu mu ci mën di doon. Boo leen fàtte nag chaque émission daañu leen jox njariñ lu am solo. Bi ma joxe woon ci bii passé, mbokk yu bari dañoo wax ne mënuñu koo jàpp parce que waajaluñ ko woon te dafa gaaw. Dinañ ko baamtu aussi jox leen yeneen, loolu it am na solo. Léegi nag tuub dafa am ay sart. Seydi Jamil si mi nga xam ne moo nekk ci wàllu régie bi ak Soxna Fatima, maa ngi leen di gërëm bu baax di leen sant. Ñu xam ne kon tuub dafa am ay sart. Ni nga xam ne léppi àddina dafa am ay sart, ba ci lekk. Ci loxo lay jóge, jaar ci gémmiñ, bëñ ak làmmiñ sàqami ko, mu jaar ci buli, dugg ci mbàq, mu togg ko, séddale ko ci yaram wi, lee génn, lii des ca. Kon am na ay sart. Gis nga ne kon am na yoon bu mu war a jaar. Tuub it du caagi ne da ngay def say bàkkaat ba mu neex la ne nga ni tuub naa. Déedéet, tuub dafa am ay sarti boppam. Sart yi nga xam ne moom la suñu borom teg ne lii mooy sarti tuub, saa soo ko matalee ba mu mat sëkk, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na suñu borom jéggal na la sa bàkkaar. Daañu ko gën a leeral ci kanam. Léegi nag sart bi ci njëkk ñu mën koo jàpp, ba ci njëkk mooy nga rëccu. Si Malick, bi njëkk ci tuub mooy nga rëccu li nga def. Rëccu nag bi nga koy def, ñaari anami rëccu moo am. Benn bi mooy ci biir mbir ma, jamono ji ngay def bàkkaar bi, ci nga rëccu gaaw deltu ginnaaw, wala ginnaaw bi nga ko defee ba noppi nga wëlbatikuwaat xalaat rëccu, yëg ne def nga loo warta def. Pourtant ci àdduna, sa mbiru àdduna, des fois ci société bi ngay liggéeyee, donte yow yaay directeur bi, donte yow yaay patron bi, donte yow yaa jiite ñépp, léeg-léeg nga wax kenn sax ci say employé loo xam ne ginnaaw bi da nga koy rëccu di ko regretter.
Ne lii day seet naa ko ba seet ko, mais waruma ko woon a wax diw. Kon suñu diggante ñun, suñu dundin moo tax mu ñu ne leen woon ci bande annoncé bi, dund la ak dundin wi nga xam ne moom la ñuy dund ci biir diine, lan moo koy jagal, loolu la ñuy waxtaane. Léegi nag ndekam kon ki nga seqal ci wàllu société bi ngay wax looy rëccu, rawatina li dox sa diggante ak sa borom. Yow mi nga xam ne yaa jiite société bi, yow ak société bi ak mboolem ñi fiy liggéeyee ak mboolem say mbokk ak mboolem say waajur, ñi nga xam, ñi la am, say soppe, say noon yépp, da ngeen a maase am benn boroom bu leen moomal boppam. Nu ko neex ci yéen da koy def te du rendre compte kenn. Xam nga fii kilifa gu man di doon, bis dana ñëw nga rendre compte, donte yaa moom sa alal di nga rendre compte ñoo ngi ko seexal. Yàlla nag amul ko muy rendre compte, amul kum naan lii la wala lii, lii moo tax ma def ko, lii laa ci jublu woon, nii laa ko bëggee woon. Déedéet, lépp lu ko soob ci ab jaamam daf koy def. Kon moom dara waru ko ci ñun. Lum ñu def, lum ñu defar rek ci ak mbaaxam la ko defee. Ñun nag lépp dañoo war ci moom. Muy ñaar yu mat a bàyyi xel. Léegi nag kon lan mooy réccu tuub? Mooy nga yëg ne lii nga def waroo koo def, waaye nga yëg bi nga koy def ne itam da nga koo war a ba nga ba ko, waaye nga yëg ne itam waroo koo defaat. Du dëgg. Bàkkaar bii may def man Maam Mor Mbàkke, naa yëg ne waruma koo def. Jamono ji ma koy def naa yëg ne lii ma nekk du ni, te ci saa si nu mu gën a gaawe naa ci deltu ginnaaw, naa daw, naa ko teet, wajtani bu naa ko teet, naa ko daw, naa ko sori. Ginnaaw bi itam naa réccu def gii ma ko def, fas yéene itam bañ koo defati. Du Seydi Jamil ki nga xam ne dafa dox ba mu yàgg, mu yëkkati tànkam bii teg ko ci xalu sawara. Njëkk mu koy teg ci xal wi, xamul woon ne fii muy bëgg a teg tànkam bi xalu sawara la. Waaw, ma laaj la si Malick, ndax ginnaaw bi mu ko ci tegee ba noppi dina xaar ko naan ko teggi ko? Maawo Siise mi doon dox ba mu yàgg mu jël tànkam bi ne ko riig ci xalu sawara. Njëkk mu ko cay teg xamul woon ni lii mu koy teg xelu sawara la. Bi mu ko ci tegee ba noppi, ndax Maawo Siise dana xaar Seydi Jamil naan ko teggil xal, teggil sa tànk ci xal wi? Déedéet, teggi ak teggi benn lay doon. Du dëgg, teg bi ak teggi bi benn lay doon. Waaye léegi sama question mooy ndax dana ko ca tegaat? Mukk. Soxna Fatima, ndax boo tegoon sa tànk ci xalu sawara di nga ne xaaral damay xaar ndigal bu naan ma teggi ko? Déedéet. Waaw, kon jeex na. Ginnaaw bi nga ko ca teggee ba noppi itam, yaa xayti doo ko ca delloowaat. Waxuma la ñàkk gee delloowaat, mais gis nga li ci gën a am solo, gën cee mat a settantal, mooy booy doxatee da ngay xool sa kanam bu baax. Loo seen muy ñuul nga defe ni lii xalu sawara la. Mbokk yi, ngeen yaakaar ni lii mëni su cee jàngate suñu digganteeg suñu borom. Muy man Maam Mor Mbàkke, bàkkaar bii may def, njëkk ma koy def yëguma woon ne lii bàkkaar la. Ginnaaw bi ma ci nee saraax ba ma yëgee ne bàkkaar la, naa daal di deltuwaat ginnaaw ci nu mu gën a gaawee. Tey bu ma jëmaat kanam, bu ma ci duggaat. Tey lépp lu ma gisati, lépp lu yëngooti, naa ko moytu, jàpp ne lii bàkkaar la. Waykat ba Sëriñ Mbay Jaxate da doon wax ne bol gaaw a dugg ci mbir, bol gaaw a génn ci mbir, li gaaw a dugg di bon bon, gànn gaaw a génn ko yées. Moo tax loolu danaa ci joxe misaal ci as gor. Bala ngaa jàpp dee ko seet, bala ngaa dugg dee ko seet, bala ngaa wax dee ko seet, bala ngaa jëf dee ko seet. Parce que as gor moomul di dugg di génn, as gor moomul di wax di bàyyi, as gor moomul di jàpp di bàyyi. Waaw, kon kay ndekam xam nga ni lii du sa wàll, bala nga cee dugg seet ko. Bol gaaw a jàpp, bol gaaw a bàyyi. Li gaaw a jàpp di bon, gaaw a bàyyee ko yées. Loo dugg tey, suba mën nga cee génn. Loola du yëfi gor. Tey lislaam rafetlu wu ko. Léegi nag kon ndekam xamoo ndax lii ngay dugg bàkkaar la wala bàkkaar, da ngay seetantal. Lislaam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nañuy seetantal. Muy lépp looy dugg nga jiital ca ak seetantal, xool bu baax la la ca diine may, la la ca diine tere, la ca dagan, la ca xaraam, lañ ca sib, lañ ca sopp, lépp nga xam ko point par point. Bu dana tax boo ca duggee di nga xam na nga cay doxe. Tey jii boo taxawoon ci tali bi di xaar oto, Nga seen oto kaar buy ñëw rek nga arrêté ko rek daal di gaaw ne bañaax dugg. Mën ngaa dugg ba pare doo gis foo mën a toog, nga taxaw. Bi oto bi taxawee da ngaa waroon a xool gis ndax am na place am déet. Chauffeur bi place des na, mu ne la waa, nga ne ko bismillah. Waaye nga ne cëpp ni lay ci kaw oto bi xool place amul, nga naan ko fëggal ma ma wàcc. Loola ñàkkoon a yéeg a ko gën. Loo joxe misaal bi rek, loo xool rek da nga ciy gis suñu digganteeg suñu borom. Moo tax léegi li gën mooy bala ngaa dugg ci mbir dee ko xool, bala ngaa jàpp nit, rawatina surtout jàpp, bala ngaa jàpp deel xool ndax jar na ko, bala ngaa accepter deel xool ndax jar na ko, ndax accepter réciter tubaab bi ko def sax yaakaar naa ni gënalu ko, parce que la nga xool ba accepter ko war nga caa mën a bañ a génnaat. Loolu mooy li gën. Moo tax daal réccu bàkkaar bi nga def lu am solo la. Waxuma la nag toog rek naan réccu naa, man daal xam naa ne affaire bii moom bu ma sañoon du ma ko def, man daal gënalu ma woon, gënalu ma. Te yow bi nga koy def yaa ko tey, fasoo ci yéenee génn, te fuñ toll nga daan gënalu ma. Yow yaa ngi yor sa cigarette di tox, yaa ngi yor sa yàmbaa di tox, yaa ngi yor sa butéel di naan, te fuñ la wax nga ne gënalu ma, bu ma sañoon génn ci maa ngi koy réccu, te bu subaa nga dem defi ko. Loolu du tuub, yàpp sa bopp la, du sax yeb yàlla, parce que yàlla mënee su koo yab. Yàlla xamuñ ko ba di ko yab, yàlla gisuñu ko ba di ko yab, yàlla xamuñu fan lañ koy jaar ba di ko yab. Yab suñu bopp la, parce que tooñ gi ñu jàpp ne yàlla la ñuy tooñ, déedéet, ñun tooñuñ yàlla. Si Malick, tooñ yàlla amul, tooñ sa bopp moo am. Boo bëggee firnde lii ma la wax, demal ca wama asaabakum min musibatin bima kasabat aydiikum wa yafu an kasir. Lu leen dal ci fitna ak musiba, alxuraan nee na ñun ñi ñoo ko fàggoo suñu bopp. Loolu mooy dëgg. Oustaz Mor Thiam daf koy jàngale. Lu ñu dal ci musiba ak fitna, alxuraan nee na ñoo ko teg suñu bopp. Kon ñun tooñuñu yàlla, suñu bopp la ñuy tooñ. Yebuñu yàlla, suñu bopp la ñuy yeb. Ñaawaluñu yàlla, suñu bopp la ñuy ñaawal. Moo tax sànq maa ngi ciy waxtaan ak Seydi Jamil, bu ñu gisee lii xew léegi, mbas mii nga xam ne suñu borom mi ngi ko teg ci suñu kaw, gisuñu ko, xamuñu fan la jóge, ki gën a mën a fagaru boo moytuwul kooka lay rey. Ginnaaw bi ma gis ay vidéo ak i photo yu ñuy génne, ay xale yu jigéen di sol colu jullit, di kaalawoo kaala jullit, teg seen cheveux naturel yu gudd, yor ay kaamil di fontoo suñu borom. Ma ne ñi fontoo wu ñu yàlla, seen bopp la ñuy fontoo. Parce que dafa mel ne yow da ngaa tooñ yàlla ba yàlla yëkkati ab yaram di la duma, yàlla jël ndoxam di la sotti ngir nga sangu, nga di ko ñaawal, jël suuf di xëpp sa bopp. Kan mooy gën a takk? Yàlla du takk. Moo tax lii ñu tàmbali, xaw ma def ko modd la, xaw ma sologan, xaw ma yu kenn xamul, nañ ko ba. Te ñuy moytu bës, parce que bës moom baaxul. Bës moom bës rek moo ciy topp. Waaw, man moom léppi bës dugguma ci, léppi bës sama yoon nekku ci. Waaw, des fois nga dégg Sénégal ñu naan nangam bës, politicien bës, oustaz bës. Ma ne yàlla nañu yàlla musal ci bës. Bës doy na sax nga xam ki nga doon, xam li la war nga nekk ca. Pour man lii mooy bës. Mais di def loo xam ne wóor na li lii nekkul ci yow, ndax lan? Damaa bëgg nit ñi bëgg ma. Waaw, jikkoon ci sa kanam. Lu ne moom mën nga koo tàmbali, li ñu naan tàmbali moom yomb na, waaye na nga fexe ba mën a yeggale rek. Moo tax xeel xoolal li nga man nga def ko. Wolof nee na def loo man, wax loo man, wallaay boo tëddee nelaw. Dégg naa waykat ba it way na ko. Waaw, léegi nag moo tax kon nit ñi nañuy rëccu li ñuy def suñu borom te yëg ne du nii. Saa soo rëccoo, la rëccu di tegtale mooy wane ne kon doo ko defaat. Li nga rëccu doo ko defati mukk ci àddina di ko tey. Waaye nag li ngay rëccu ba noppi saa soo xëyee di ko def, loola kay rëccu woo ko. Tey jële bu ma jëloon paaka di dagg ba far dagg sama loxo, dinaa ko rëccu parce que teyuma ko. Dinaa yootuwaat paaka bi tegaat di dagg te fekk maa ngi ànd ak samam xel, xalaatuma ko. Ok, loolu moo tax rëccu kon rëccu. Waaw, mi ngi nii, photo yaa ngi nii. Gis ngeen ay xale yu jigéen yoo xam ne dañoo col colu jullit, te li gën a doy waar mooy col gi nga xam ne fu ñu ko séenee ne ab jullit xàq na ngi nii. Ñu jël soluk jullit, jël kaala gi nga xam ne jullit yi gën a jullite, daanaka seenu misaal la muñ leen di xàmmee foo leen séene ne jullit xàq na nga ne. Yëkkati nag li nga xam ne mooy patrimoine l'islam, mooy lépp l'islam, mu yor ko di jàng. Nga gis sawa naturel bi nii di lang. Lii defe ngeen ne rafet na ci diine, lii defe ngeen ne jaadu na, lii mooy ñaawal sa bopp, lii mooy ñaawal yàlla. Léegi nag kon saa su fi feebar bi génnee fii, nañu xam ne yàlla na neex, parce que ñun liñ defoon ba tax suñu borom di ñu sanctionné, ñi ngi def lu ko gën a pire. Moo tax sànq ma ne si Malick, ma ne ko Man daal li may ñaan Yàlla bu ñu Yàlla xool, bu Yàlla xool ci Mamor Mbakke, bu mu xool ci Maawu Siise, bu mu xool ci Pape Duudu, Yàlla daal na xool ci suñu mag ñu baax ñi nga xam ne zéro faute, dañoo jëf-jëf ju rafet te wóor nañu ne li ñu def ci lu baax ñun defaguñ ko ci lu bon. Suñu borom xool ñu ci, parce que man jaa bil hasanati falahu hasru amsaliha wa man jaa bi sayyiati fala yujza illa misla. Suñu benn benn yii Yàlla na ko Yàlla xool xool mag ñi ci seen fukk fukk ya ba bañ ñoo mbugal, parce que bu ñu xoolee ci suñuy jikko rek ñun ñëpp dañuy alku, kenn mënu ci dara. Moo tax nag faawu ñuy réccu di tuubal suñu borom, di yëg ne lii ñuy def bokkul ak li ñu war a def. Bu ko defee ñu ñaan suñu borom mu jéggal ñu. Kon daal na ngeen xam ne bi ci njëkk mooy nga réccu, ñaareel ba mooy yéeneel bañ koo defati. Li feeg yaa ngi ci sa xelu bàkkaar bi dinaa ko defaat, yëgal ne sa tuub suñu borom nangoogu ko. Mooy yéeneel bañ a defati bàkkaar bii nga defoon. Yéene gi nag du ne rek yéene naa ko ci sama xel, man daal bu ma sañoon, man daal gënalu ma. Barki démb dafa am soxna suma woo, daf waaw téléphone bi incha allah ñu ñëw ci. Bu fekkee mbokk yaa ngi yëglu incha allah ñu jël leen, ñoom itam ñu mën a def seen contribution, laaj itam li leen soxal ci wàllu diine ñu mën leen cee indil ay tontu. Ay ci ñu jël mbokk mi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ay ci soxna si, noo tudd ak fooy wootee?
Man maa ngi woote Khombole.
Yaa ngi wootee Khombole, tur bi naka la?
Soxna Ngoone Tine.
Soxna?
Ngoone Tine.
Soxna Ngoone, na ngeen def?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Naka waa Khombole, ba mbir yaa ngi tijjeeku?
Alhamdulilah, ñu ngi ci waaw.
Alhamdulilah, jërëjëf, ñu ngi rafetlu sa woote.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, dañu lay seetaan à chaque fois.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yéen.
Wax dëgg fa Yàlla, émission bi am na solo.
Alhamdulilah.
Waaw, ku lay suivre moom macha allah dina xam bu baax diineem.
Jërëjëf.
Waaw, topp nañ la lool nag, dañ lay suivre saa su ne.
Jërëjëf, ñu ngi leen koy delloo bu baax a baax a baax.
Waaw kay, ngañ doon rafetlu rek di ziar.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax.
Jërëjëf waay.
Nuyul ma waa Khombole yépp.
Jërëjëf.
Jërëjëf soxna Ngoone di wootee fële ca Khombole, ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant, di nuyu waa Khombole yépp, bàyyiwuñu kenn. Di ñaan nag yal na seeni mbir ubbeeku, ubbeeku ci Sénégal, ubbeeku ci Afrique, ubbeeku ci àddina wërngal këpp. Jërëjëf. Ay ci kon ñu ngi xaar kon keneen, numéro yaa ngi noonu affiché ci suuf, 88 628 22 22, 65 65 ak numéro yi ci topp 22 99. Yooyu yëpp incha allah bu ngeen ci wootee aksi fii ci seen télévision Futurs Médias ci seen émission Seetu Ramadan. Léegi kon bala may jël keneen ci téléphone bi, kon ñi ngi toll ci bi ñaareel sarti tuub mooy réccu, yéene bañ koo defati li des ci sa dund. Bi ko ñetteel nag mooy li ma doon junj léegi, mooy nga dal di bàyyi bàkkaar ba nga doon def ci num gën a gaawee. Ndax dégg nañ ma? Nan ngay toogee ci sawara ba pare naan bëggumaa lakk, man daa saay maa ngi ci waaye bëggumaa lakk, man daa saay maa ngi ci bagage yi waaye bëgguma nangam, doon jaaykatu yàmbaa bu mag te bañ ko la jàpp. Doo bañee ko la jàpp da nga koy baax. Man daa saay maa ngi ci bagage yi waaye bu ma sañoon daal du ma dugg jeel. Waaw, noonu du ma dugg ci jeel bi. Te yow lii jeel li lay dugal ci jeel bi yaa ngi ko jàll ba pare di bañ a dugg ci jeel bi, da nga koy ba. Boo ko bàyyee ba noppi set ca wicc nag, adduna du neex bañ mas la cee jàpp. Du dëgg. Léegi nag kon li taxoon ngay tuub, li tax ngay moy, loola ci boppam da nga koy bàyyi ba noppi, soog a ñaan suñu borom mu jéggal la. Bi ko ñeenteel mooy képp koo mas a jëloon alalam, demal nga delloo ji ko nag. Ah waaw, xam nga si Malick dañuy wax ne ëllëg yomal xiyaam, bu fekkee mbokk agsi na ci téléphone bi ñu mën koo jël, dañuy wax ne ëllëg yomal xiyaam, dañuy wax ne ëllëg yomal xiyaam lépp lu nit ki masa sàcc da nga koy yenu. Nga gis ko yenu ay dàll, sama ordinateur bañ sàcc woon dinaa gis ka ko yenu. Nga gis ko yenu ay oto, catégorie oto yépp nag. Nga gis ko yenu saxaar, gis ñu yenu ay avion, gis ñu yenu ay kër yu rëy, ay immeuble. Di nga gis sax ku yenum réew, koo xam ne dafa nekkoon cim réew sàcc xaalisu réew ma, bu ëllëgee réew ma lañ koy yeen. Nga gis ku yenu Sénégal di nang-nangi dem. Nga gis ku yenu Afrique, gis ku yenu Europe, ku nekk la muy yenu. Nga gis ku yenuy or, gis ku yenu yére, gis ku yenu ay bibliothèque.
Lu ne nit dana ko yenu ëllëg yowmal xiyaam di ko jang-jangee rek te doo xam foo koy teg, ndax lan moom nga sàccoon ci àddina. Ñu jël mbokk mi ci téléphone bi. Salaamaaleykum. Allo, dem na, ñu ngi koy jéggalu. Ay ca kon man ngeen a jaar ci numéro yooyu kon incha allah, bu ko defee bu ngeen accès rek ñu mën a waxtaan ak yéen. Allo, allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ bi, allo. Ay ci ñu ngi koy jéggalu kon insisté waat wala ñu jël keneen ci 88 628 22 22, 88 628 65 65, 88 628 22 99 ak numéro yi ci topp incha allah yëpp bu ngeen ci wootee di ngeen agsi. Salaamaaleykum. Wala dem na, ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax mbokk moomu. Acca man ngeen a laaj kon li leen soxal ci wàllu diine, ñun itam danañu indi suñu laaju bopp, xam naa dañ koy leb ba émission bi di ñëw, bu ko defee ñu gën koo yeex, ñu gën koo teele, ndax tey dañoo xaw a yeex a tàmbali, loolu moo tax ñu ngi ciy jéggalu ci laaj bi, xam naa duñ ko mën a indi. Mais man ngeen a woote yéen laaj li leen soxal ci diine, moo xam ci koor gi la, moo xam ci julli, moo xam ci lu mën di doon, incha allah ñu mën leen cee indil ay leeral, wala li ngeen xam ne rek yéen a ngi koy gis sa mu jaaxal leen ci wàllu diine, ñu mën leen cee jox li nga xam ne moom moo di leeral yi ci wàllu diine. Léegi nag kon waxoon naa ko ci émission bi passé ci ne àq ji dox suñu digganteeg suñu boroom, saa suñ ne yàlla baal ñu mu ne baal nañ la, parce que suñu boroom mooy jéggalaa kon bi. Mais nag àq ji nga xam ne moo dox suñu diggante ñun ci suñu biir, faaw dañ koy fayante. Waaw, mbokk moomu dem na. Allo, allo. Waaw, ayca bu fekkee damaa jëloon alali Seydi Jamil, naa dem ba ca moom ma delloo ko ko ni ko lii kat maa la ko jëlaloon ci at sàngam wala ca bis sàngam wala ci waxtu sàngam. Boo ko ko joxee ba noppi nag nga jéggalu ko ba mu jéggal la. Parce que ma joxe misaal, bu fekkee sama téléphone portable bii ma yor moom la Mao Cissé jël 2020, wala mu jël ko benn fan, wala mu jël ko ay waxtu, bam yàgg mu yëg ne lii ma def du noonu, mu jël téléphone bi delloo ma ko, war na maa jéggaloo. Xam nga lu tax? Mooy diir bi mu ko téye, lim ma ci xañ, li ma ci ñàkk, la ma ci waroon a lijjanti, xaalis ba ma ci waroon a jot, ka ma ci waroon a woo, soxla sama ci waroon a lijjanti, lépp moo ma ko xañ. Kon nag àq jii mu ma xañ dama koo war a fay, wa ilaa ma jéggal ko ko. Waaye joxe alal ji kese kese loolu dong doyul, loolu it faaw danañ ci bàyyi xel. Moo tax ñu ne kon àq ji nga yoreel nit ki da ngay dem nga delloo ko ko ba noppi, boo noppee nga wëlbati ko jéggalu ko ba mu jéggal la, bàkkaar bi soog laa wàcc. Waaye li fekk yaa ngi yoreel nit ki àqam, yaa ngi sàcc alalam tee ko, yaa ngi sàcc ay matériel am tee ko, yaa ngi yàq ab deram, deram baa ngi continuer di yàqu, nit ñaa ngi koy bañ, nit ñaa ngi koy daw, lépp yaa ngi ko téye ci sa loxo ba noppi naan ko jéggal ma, na nga xam ne njéggal googu du mën a jàll. Ñu jël mbokk mi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ayca sëriñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Man maa ngi leen tur bi, mais Dakar laay wootee.
Yaa ngi wootee Dakar.
Dakar, waaw.
Ayca bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Man de su ma sañoon sa numéro laa bëggoon.
Sama numéro téléphone.
Waaw.
Léegi xanaa nga bañ a coupé, bu ko defee waa régie jël la ci suuf.
Waaw.
Incha allah, jërëjëf.
Jërëjëf, waaw.
Ayca kon ñu xaar kon keneen ci numéro téléphone yooyu incha allah, bu ko defee bu ngeen wootee rek ngeen mën a laaj li leen soxal ci wàllu diine, parce que loolu it am na ci solo. Léegi nag kon bu fekkoon dama laa xas, maanaam ci misaal Mao Cissé mii dama koo xas, dem ci diw ma yàq fa ab deram, waxal ko lu ñaaw loo xam ne tax na diw mooma bañ ko, bu ma bëggee ñu jéggal, bu ma bëggee Mao Cissé jéggal ma, damay dem la ma ko yàqaloon ma defaraat ko ba noppi. Xam nga lu ma koy mën a joxe misaal? Man maa yor sama téléphone portable, Mao Cissé ñëw ne ma sëñ Mamor al ma sa téléphone, ma al ko, mu daal di koy daaneel mu ne rajax toj. Xam nga lan mooy njéggal gi? Mooy day jël téléphone bi dem ca réparateur ba jënd écran bi joxe ñu monteel ko ko ba mu mel ni mu meloon ba noppi, bu ñëwee ne ma téléphone baa ngi nii, jéggal ma. Waaw, ñu jël mbokk mi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aca soxna si, noo tudd ak fooy wootee?
Sangalkam.
Sagar Thiam. Soxna si, bisimilah.
Waa, sa numéro de laa soxla woon.
Sama numéro ay ca bul coupé. Teel téléphone bi ñu jox ma keneen 88 628 22 22 ak yi ci topp. Xam nga 22 22 bi li tax mu gën maa neex, xam nga ne man Mbàkke laa sant te Mbàkke mooy 22, loolu moo tax man 22 bi saf ma, waaye yeneen yaa ngi foofu nag. Ñu jël keneen. Allo, salaamaaleykum. Wala kooku ak seegul. Bismillah. Allo, déggante wuñ, ñu xaar keneen. Léegi nag kon li nga xam ne moom laa jëloon ci yow ci àq, naa la ko delloo. Fa ma jaaroon ba yàq sab der, naa am jotug jaaraat fa ne leen li ma leen doon wax ci Mao Cissé du dëgg. Man Mamor Mbacke mii maa doon yàq deram. Li ma leen wax ne nangam du dëgg, li ma leen wax ne nangam du dëgg, man mii maa ko doon wax te du dëgg. Bu ma jaaraatee fa ma jaaroon nag, ñaw la ma teppi woon lépp ba mu àgg, ma ñëw nag jël puso bi jébbal ko ko. Waaw, ma jël keneen. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen di ziar.
Ñu ngi delloo si yàlla sëriñ bi. Noo tudd ak fooy woote?
Maa ngi woote.
Yaa ngi woote?
Dakar.
Yaa ngi wootee Dakar. Tur bi?
Tur bi Saliou la.
Sëñ Saliou, bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Waaw, man de émission bi maa ngi koy rafetlu bu baax sax, parce que xam nga lu am solo rek ngeen wax émission bi. Maa ngi la xam nga dama toog rek di déglu du nice télé bi, moo tax ma ne xaaral ma woote ma remercier xam nga waa TFM bu baax, parce que yéen ngi def lu nice.
Jërëjëf. Alhamdulilah.
Loolu rek la, mais maa ngi jégalu tamit de.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax ci sa contribution. TFM moom itam mi ngi lay remercier bu baax a baax. Waaw, xam ngeen ne mooy seetu askan wi, yéen ñëpp a ko moom. Waaw, yéen ñëpp a ko moom. Wallaay ndeysaan, mas naa gis président Youssou Ndour ci quartier général ba muy wax bay tudd TFM, dane télé bii nag moom moo ko yéene ko moom. Doon wax ci doxalin boo xam ne doon na ko wax ci wàllu politique, mu ne télé bii nag seenu télé la, yéene ko moom, sama yoon nekku ci. Waaw, léegi nag kon la muy tegte la mooy télé bi yéen askan wi yéene ko moom. Saa su ngeen ci xoolee seen bopp, gis ci seen bopp. Télévision Futurs Médias, jaamu soxlay askan wi mooy teem suba ba ngoon. Ay ca kon soxna Fatima si Malick, bu fekkee keneen agsi na. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aca soxna si, noo tudd ak fooy woote?
Ndeye Diarra Badiane, Sangalkam.
Ndey Fatou?
Ndeye Diarra Badiane, Sangalkam.
Ndey Badiane, Sangalkam.
Waaw.
Ndey Fatou Badiane, Sangalkam.
Ndeye Diarra Badiane.
Ah, Ndey Jaara, Ndey Jaara, jërëjëf Jaara.
Ah, ñu ngi rafetlu sa émission bi de.
Jërëjëf, jërëjëf, ñi ngi rafetlu sa woote yow itam.
Ah, li ngay def moom c'est très important.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Ah, yal na la fi yàlla bàyyi daal nga ñuy wan yu mel ni.
Amin.
Ah, merci, loolu rek laa amul lu ma doon.
Ah, kontaan naa ci yéen bu baax, macha allah. Ndeysaan, sama xol sedd na ci yéen. Jërëjëf Badiane. Jërëjëf. Xam nga dafay am solo, dafay rëy lool ci ñun ñu toog fii ci télévision bi wax loo xam ne lu ñu war la, kenn waruñu cee fay. Buñ noppee ngeen wëlbati ko jël seen téléphone dañu remercier, loolu dafay sedd suñu xol, parce que xam nañ ne lii ñuy def suñu bopp lañ koy defal, parce que lu ñu war la ñuy def. Yéen a baax rek moo tax ngeen naan ñu jërëjëf, waaye bu leen neexoon sax du ko jar. Jërëjëf soxna Ndeye Fatou. Léegi nag kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na attaibu mina sanbi kam laa sanba lahu. Nee na képp koo xam ne tuum na ay bàkkaaram nii ñu koy waxee, yonent bi nee na mel ne mësu koo def. Waaye lii kay xanaa neex na. Nee na nii ñu waxee sarti tuub nga matalee ko ba mu mat sëkk, yonent bi nee na képp ku ko respecté nii, sallallahu alayhi wa sallam nee na dana mel ne ku mës a def bàkkaar. Yaa ki ko mës a def yéen a yem. Waaye nag boo ko respecté wul nii moom, jàppal ne yaa ngi wax ne yaa ngi tuub rek, waaye defoo ko. Xam nga bu ma toogee fii ci télévision Futurs Médias naan bëgg naa dem Touba, man daal damaa bëgg a dem Tiwaawoon, di ko wax 2009, 2019, 2020, 2021, 2022 ba 2023 ma dee te deew ma. Ndax wax ji tax na ma dem? Ndax bu ñuy lim ña fa mas a dem danañ ma ci boole? Mukk. Moo tax li nga bëgg da ngay jóg wuti ko. Waaw, yaakaar naa Mao Cissé mii ba mu bëggee doon technicien dafa jóg dem jàngi ko. Waaw, la nga bëgg da nga koy wut. Nit ki lu mu wutul du ko am. Léegi nag boo ko wutee na nga ko war a wutee da nga ko am. Waaye nag gis nga bàkkaar lu mu tuuti tuuti, léeg-léeg nga dégg ko naan man daal dafa am benn affaire bu ma def, waaye xam naa sax amul solo, as mbàkkaar la. As mbàkkaar amul.
Parce que bàkkaar lu mu tuuti tuuti mën na laa yóbbu sawara. Waxuma la sax bàkkaar, waaye lu ñu sib, li nga xam ne rek dañ la koo tere, donte àggul ci bàkkaar, mën na laa wommat sax ba yóbbu la sawara. Ndax mën na laa wommat ba jëmale ci bàkkaar boo xam ne mën na laa xëcc jëmale ci bàkkaar bu rëy. Bu boobaa loolu mën na laa dugal sawara, donte yërmande Yàlla lu yaatu la. Moo tax gis nga mbokk yi, damaa bëgg ñu xam ne àjjana lu yomba fàggu la, sawara lu jafee fàggu la. Parce que nit ki la muy def mu dugal ko àjjana, def na lu ko rëy, lu ko gën a rëy te dugalu ko sawara. Oustaz Mor Thiam, du suñu borom moo ne boo defee benn bu bon ma delloo la ko moom kese, ndax man awma lu bon lu ma la ciy dollil. Boo defee nag benn bu baax ma dolli la ci juróom-ñeent ak ba nga defoon muy 10. Waaw nag waaw, man damay laaj naka la nit kiy sàggane ba sa benn benn yi ëpp sa fukk fukk yi. Loolu càggante mënu ko weesu. Maaw Siise, ñu ne la boo duggee fii ñu jox la 10, boo duggee fee ñu jox la benn, nga fexe ba fañ lay joxe benn ëpp fi ñu lay joxe 10. Loolu kay càggante mënu ko weesu. Yàlla nee na bu ngeen defee lu rafet ma jël juróom-ñeent dolli ci ak ba ngeen defoon muy 10. Bu ngeen defee benn bu bon nag, Yàlla nee na ci sama mbaax danaa leen ko xaare 24 heures, waxtu ba waxtu wa dellu si. Xëy na léegi mu tuub ko, xëy na da koo fàtte, xëy na da koo rëcci, xëy na nangam ak nangam, xëy na xëy na xëy na. Bu demee ba waxtu wa dellu si te tuuboo ko, mu jël benn bu bon ba nga defoon ne la am téel, saa soo ko tuubee nag man Yàlla ma jéggal la ko. Waaye benn bu baax bi nga xas def, suñu borom nee na yéege naa ko, jeex na, mënatuma koy effacer, du ma ko dindi. Kon nag fexeel ba sa lu baax na ëpp sa lu bon, parce que loola mooy ndam ci ab jullit. Waaye nag nuur rekk ci ay bàkkaar, naan xëy na balaa dee ñëw, xëy na balaa nangam ak nangam, mujj gu rafet, wahab lanaa husnal xitaam, Yàlla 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 nag ma may mujj gu rafet, Yàlla naa dem àjjana, nangam ak nangam, nuur ci ay bàkkaar, xamoo kañ la, xamoo fan la, xamoo naka la. Ku la ko wax ak ku la ko waxul, yaa ngi nax sa bopp. Parce que laa taatiikumu illaa baxtatan la alquran wax. Nee na dee moom saa su xasee bay ñëw dalay bett, kenn du ko waajal. Seydina Daawuda alayhi salaam, gis ngeen ni mu faatoo, doonoon buur bu mag. Caabi yi nga xam ne moo daa tëj buntu kër yi rek dañ ko daan sëf, dañ ko daan sëf ci mala mu mën koo indi ndax bëri waay. Kero bi nga xam ne ci la jébéer ba di jaam bu jigéen ba tëj buntu yépp ba guddi jot, mu ñëw di ko indi Seydina Daawuda alayhi salaam. Mu taseeg waaju njool ju taxaw ci digg kër gi. Mu ne ko yow lan moo tax nga dugg ci biir kër gi? Yow man maa tëj bunt yi, te bi may tëj tëjaale wu ma la fi, fan nga jaar? Bi Daawuda déggee coow lu bari li mu woo leen ñu ñëw, mu ne ko yow la kan? Yow lan moo tax nga dugg sama kër te amoo autorisation? Mu ne ko man maay kiy dugg ci biir kër yi buur yi ci lu dul may am autorisation. Mu ne ko yow la kan, loo bëgg a wax? Mu ne ko man la malakul mawti. Mu ne ko lu la yëkkati? Dangaa ñëw ngir siyaare si wala dangaa ñëw ngir jël si ruugi? Mu ne ko ruugee ma tax a jóg. Mu ne ko teewoon nga ma ko wax ma waajal ko. Malakul mawti ne ko wax naa la ko. Mu ne ko mënoo woon a yónni ndaw? Mu ne ma yaa ngi bëgg a faatu ba man koo waajal. Mu ne ko yónni naa ndaw yu bari, yaa leen seetluwut. Mu ne ko ban ak ban? Mu ne ko ana sa baay bi tuddoon Aïcha? Mu ne ko faatu na. Mu ne ko ana sa mag diw? Mu ne ko faatu na. An sa xarit diw? Mu ne ko faatu na. An sa dëkkandoo diw? Mu ne ko faatu na. Mu ne ko ñoo ñëpp samay ndaw lañu. Waroon ngaa xam ne tuur bii di wëndeelu yàgg-yàgg ci yow la jëm si. Yaa ci bàyyiwul xel. Waa ñi dee lu ñu def Yàlla ba tax mu rey leen? Man Mamor Mbàkke, Alaaji Maawu Siise, Seydi Jamil, Soxna Fatima, lan la ñu defal Yàlla ba tax mu bàyyi ñu fi? Waa ndekam ki dee deful Yàlla dara ba tax mu yóbbu ko, man mii fi des defaluma Yàlla dara ba tax mu bàyyi ma fi. Kon naa fexe ba sama mujj na rafet. La ma bëgg a mujje nag naa fexe ba njëkke ko. Sëriñ Tuubaa day dafa mas am ko ñëw ci moom, daan ne ko asalaamu aleykum. Mu ne ko aleykum salaam. Mu ne ko Mbàkke daa man dafa am lu ma ragal. Mu ne ko lan? Dafa am auditeur. Allo? Mu ne ko Mbàkke daal damaa bëgg mujj gu rafet. Sëñ Tuubaa ne ko looy bañ dee fekk la ca ba ko, ndax xamoo kañ lay ñëw, xamoo naka lay ñëwee, xamoo wan waxtu, xamoo ci lum lay fekk. Kon looy bañ dee fekk la ca bis ni ki tey ba ko. Teyit walaw kuntum fii burujin musayyada, saa su xasee bay ñëw dara du ko téye, amul baaraas, amul garab, amul dara loo xam ne mën naa dox diggante nit ki ak dee. Tey nag bis boo faatoo, ñu suul la Europe, ñu suul la Amérique, ñu suul la France, ñu suul la Sénégal, ñu yóbbu la Touba, ñu yóbbu la Tiwaawoon, ñu yóbbu la Yoof, fu ñu la mën a yóbbu, Alquran nee na wa an laysa lil insaani illa ma saha wa anna sahyahu sawfa yura. Nee na fañ la suul rek foofu la la sa jëf di fekk. Lu ci waay man moo tax jëf, defal jëf ju rafet, Yàlla kenn mënu koo nax. Def say bàkkaar, Def sax mooy Yàlla, bàkkaar yu bon, tuuboo ko ba xëy faatu, yóbbu leen ma Tuubaa, yóbbu leen ma Tiwaawoon, yóbbu leen ma nangam ak nangam. Yàlla nee na fu ñu la suul fa la sa jëf di fekk. Moo tax sëñ Fall ne woon lonk maa ngi fi ak roq bi, kuñ fi indi te waroo fee ñëw ñu roq la nga dem ci àll ba, fuñ la man di suulit te nga war a ñëw ñu lonk la nga ñëw. Loolu moo am fépp. Moo tax nit ki na rafetal ay jikkoom, fexeel bay rafetal sa digganteeg sa boroom, fexeel bay rafetal sa digganteeg nit ñi, parce que looloo fi ne. Amul kenn ku rëy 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 ba weesu nit, amul. Man di gisuma fa nit ku ne nit la woon ba mu yàgg mu doon malaaka. Dëgg xam naa nag ci fiq suñu borom jàngal nañu nit ki ay jëfam mën naa rëy bam weesu maqaamam malaaka, mën ngaa yées it bari ba yées mala. Waaye nag gisuma ku ne nit la woon léegi malaaka la, waaye nit la woon wala léegi jinne la. Ah, ndekam mënoo weesu nit kay, fexe ba ñu ngi ko seqal na rafet. Loolu mooy liy dëgg. Dañuy jël keneen wala fu waxtu wi toll, bu fekkee dañuy jël beneen auditeur wala beneen téléspectateur. Léegi daal kon loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Léegi nag nit ñi ñàkk a ragal Yàlla ci ay bàkkaar moo tax lu bari ñu di ko def. Te koo wax mu ne Yàlla borom yërmande la. Ay waay waay waay, mbir mu nekk ka ko sàkk moo koy am. Si Malick, mbir mu nekk ka ko sàkk moo koy am. Yàlla lu yërmandeem bëri bëri, robinet bi lu mu bëri bëri ndox, boo demul ubbi dékk sa pot doo am, boo dékkul sab siwo doo am ndox, boo tàllalul say loxo doo am ndox. Lu ndox mi bëri bëri, taw bii di sotti lu mu bëri bëri, boo génnul doo tooy. Lu ñam wi bëri bëri nga xiif, boo lekkul doo suur. Waa kay yërmande Yàlla kay mbokk yi, li muy yaatu yaatu, ki ko sàkku moo koy am, ku ko sàkkuwul du ko am. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Di gërëm bu baax nag suñu kilifa yi nga xam ne si Malick fu ñu toll, lii ñu toog ci télévision bi di ko def, seen ndigal la ñu ci am. Ñooñu ci soññ, ñaanal ñu ci, sant ñu itam ñu def ko. Te kenn jiituwu ci nag suñu sëriñu bopp, di sama baayu bopp, mu di sëriñ Abdou Karim Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadil, mi nga xam ne wax dëgg Yàlla toog naa Ibrahima Cissé bu télévision Futurs Médias toog ak ñeneen, mu wax lu rëy ci ñun. Kon sëñ Abdou Karim, fu ñu àgg ci yëf yi rek yow a ginnaaw Yàlla suñu borom da koo jaarale ci sa loxo. Kon ñu ngi lay gërëm di la sant di la ñaanal gudd fan ak wér. Di gërëm bu baaxee sama baay sëriñ Cheikhouna Mbacké moom sëriñ Abdou Lahad, mi nga xam ne fu ma nekk fekk na ma fa, fu ma toogee di wax yëkkati na téléphone am woo ma, lépp lu ñu wax bu ma noppee dana ma wone ma dégg naa ko. Sëñ Cheikhouna jërëjëf, yow itam fu ñu àgg ginnaaw Yàlla jaar na ci sa loxo. Di gërëm bu baax nag sama magu bopp mooy soxna Basakan moom soxna tuutim sëñ Modou Moustapha, moom sama magu bopp la ju ma taxaw wax dëgg Yàlla, ak soxna maam Maram moom sëriñ Modou Fati Xari, moom sama bàjjan la. Soxna maam Maram nag daa bokk ci ñi nga xam ne ci réew mi day jëf lu baax te bugg cee feeñ. Tabax koo xam ne tabax nay jumaa, tabaxi jàkka, dem tabax ay daara ba noppi di ko nëbbu. Ma ne ko man day lu baax lu ma yëg dana siiw, lépp lu ma xam ci lu bon nag danaa ko nëbbu, waaye nag lépp lu ma yëg ci lu baax moom dana siiw. Parce que au contraire man Oustaz Alioune Sall laa d'accordal. Ki def lu baax dañ koo war a weer, dañ koo war a fésal, dañ koo war a wane ba ñëpp gis ko. Kii def lu bon xam ne lii amul ak mujj, ki defutoon lu baax xam ne lii da koo war a def. Waaye nag fii Sénégal moom contraire bi, booy def lu baax ñu ne la nëbb ko, ngistal lii nangam ak nangam, boo defee lu bon boo xëyee ñu weer la. Loolu mooy jën diine, loolu mooy li Serigne Cheikh Tidiane Sy waxoon ne dañoo xam te ñoruñ. Musiba dal nañu de, Yàlla nañu Yàlla dimbale. Moo tax soxna Maam Mbaram Mbakke moom Serigne Modou Fati Xari, Yàlla na ko Yàlla dolli sutura te dolli koo taxaw te jàppale ko li muy def ci réew mi ci lu baax, ci daara yeeg jumaa yeeg jàkka yeeg ci jullit yeeg lépp, parce que ñëpp a ko xam. Képp kuy waxtaan ci diine xam nga ko, te jëfam ju baax moo ko waral. Jërëjëf Mbacke Bala, ñi lay siyaare bu baax, ak soxna Nday Mbacke ma nga fële ca Italie, soxna Kin Sifal bu Burkina, wax dëgg Yàlla moom it suñu soppe la, di suñu xarit, waxtu wu nekk saa su nekk itam mu ñuy nemmeeku, di yëkkate ay teraanga yu dul jeex di ñu ko defal. Soxna Kinsi Fall, madame Yero, ma nga fële ca Burkina Faso ak ñaari doomam yooyu nga xam ne samay xarit lañu, soxna Fatima ak soxna Jamila, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, ak soxna Malika bi nekk fii Ndakaaru, nekk fii Sénégal, ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant. Soxna Aminata Diallo itam nekk fële ca Italie, mooy yaayu sama xarit, sama mbokk taalibe Sidi Gueye nekk fële ca Ouest Foire. Soxna Aminata Diallo, maa ngi lay gërëm bu baax di la sant, di rafetlu yow itam sa taxawaay ci ñun ak jàpp gi am na solo. Bamba Kebe ak madame Kebe Kumba Dieng, moom itam maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant, di rafetlu moom itam taxawaayam ci ñun, ak sama xaritu bopp colonel Fall nekk fële ca Interpol, moom itam wax dëgg Yàlla ko ñuy jàppale la, Alaaji Assane Gueye directeur RFM. Waaye di beral cant nag ak ngërëm Mouhamed Sow Diop, Mi nga xam ne moom mooy chef de station bu RFM Mbacké. Wax dëgg Yàlla, moom it ko am taxawaay bu rafet la ci ñun. Damay wax ne ginnaaw Yàlla, bu ñu agsee fii, xam nga wolof danaan bu lëg lekkee aloom na ko gërëme coy. Man lépp lu ma am ci métier média, dinaa ko sant Mouhamed Sow Diop, parce que fu ñu yegg moo tax ñu yegg ñu fa, moo tax ñu yegg fa. Gis nga, muy Youssou Ndour miy borom kër gi, muy Njaga Ndour miy directeur bi, muy Buuba Ndour, muy Birane Ndour, ñoom ñëpp maa ngi leen di seede ne bu ñu mënee toog fii ci télévision bi wax ñaari baat yu taqaloo ngeen mën koo dégg, loola Mouhamed Sow Diop moo ko def ci ñun, parce que moo ñu formé, moo ñu gëmloo ne li nekk ci ñun war nañ koo mën a wane àddina jariñoo ci. Ñu toog RFM Mbacké di ko def 5 at ba jàpp 6 at, ba Yàlla def tey jii ñu toog fii ci télévision Futurs Médias di ko seq ak yéen. Kon Zo, maa ngi koy gërëm, di ko sant, di rafetlu taxawaay bi ci ñun. Di gërëm bu baax Amady Ndiaye ak Makumba Bey, ñaar yi ñoom ñooy samay kennu ci groupe Futurs Médias. Wallaay ñu may jàppale lañu, Amady Ndiaye technicien ci RFM ak Makumba Bey. Makumba moom maay moom mooy man, Amady itam ni ki noonu. Wax dëgg Yàlla, ñoom it kenn du ñoom. Ak sama magu taalibe bi nga xam ne moom laa fekk fii, wax dëgg Yàlla, mu yaatal ma, ubbil ma ay buntam, xajal ma, di ñu jàppale ci émission yi, muy Serigne Jili, ñu gën koo xam ci Jili Ñang. Kero ndeysaan, saa su ma paree émission fii ci télé bi, mooy njëkk a yëkkati téléphone am woo ma, rafetlu émission bi, soññ ma, wallaay ndeysaan, gën ñoo teg ci yoon wi. Alaaji Jili, maa ngi lay gërëm bu baax, di la sant. Wax dëgg Yàlla, mënoon nañoo ñëw it nga xatal, waaye defoo ko. Gëm nga Yàlla, gëm yonente bi, gëm Serigne Touba, teg ñu ci yoon woo xam ne wax dëgg Yàlla tax na lépp baax na. Kon sëñ Jili, maa ngi lay gërëm bu baax, di la sant. Ak xalifa bu Serigne Cheikh Béthio Thioune, muy Serigne Saliou Thioune, moom itam wax dëgg Yàlla ko am taxawaay bu rëy la ci réew mi, waaye itam ku topp ndigalul sëriñ bi, lu mu am tey jii ndigal moo ko may. Kon Serigne Saliou Thioune, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ñaan suñu borom defal ko sutura, defal ko jàmm itam, defal ko tawféex, ba lépp loo xam ne yéene na ko ci yen bi nga xam ne moom la ko Serigne Cheikh Béthio Thioune bàyyil, Yàlla na ko mottali bu baax a baax, ak njaboot gi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéey bi, ñoo ko déggal, topp ci ginnaawam, ñoom ñëpp Yàlla na leen Yàlla suturaal, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. May nuyu nag sama baay, sama xarit, muy Serigne Ahmadou Rafahi, bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ma jàppale, di ñu soññ, di ñu teg ci yoon, ndax koo xam ne loo wax boo demee mu ne la déglu naa ko, la nga mujj a wax mu wax la ko. Dem sax ba slogan bi nga xam ne moom la ñu gënoon a miin ca RFM Mbacké, muy Majóob nañu dem Dakar te ñëw, fu ma gisee Sëriñ Ahmadou Rafahi loolu la may njëkk a wax. Kon Sëriñ Rafaam Sëriñ Fàllu, Yàlla na ko Yàlla dolli sutura, ak sama xaritu bopp nag muy Sëriñ Abo Mbacké moom Sëriñ Fàllu, di sama xarit, di sama baay, waaye di sama fidèle nag, koo xam ne daf maa jàpp, bëgg ma te Yàlla tax. Kon sëñ Abo itam jërëjëf. Sëriñ Ahmadou Badawi moom Sëriñ Fàllu, man xam ngeen ne damaa séddoo sëñ Fàllu. Waaw, ñu sëñ Touba rek lañ am, waaye sëñ Fàllu moom man dama koo séddoo, teel ko sama bopp, fu suma yéene bokk koo kenn nag. Sëñ Bamba nag moom ku bëgg ñëwal, waaye sëñ Fàllu moom man nanguma kenn ëppale ma ci. Moo tax jàpp naa ni Sénégal, Afrique, adduna ba mu daj, man maay soppe sëñ Fàllu bu njëkk. Ah, numéro 2 yi ak numéro 3 yi nag, baye boo gaa yi xëccoo ko rek, comme neex nga doon ñoom Maawo Cissé, ñoom Ibrahima Cissé, yooyu nañu xëccoo 2 bi ak 3 bi, mais première bi moom man la. Sëñ Fallou moom wax dëgg Yàlla sama soppi bopp la. Soxna Fatima, jërëjëf, kontaan naa ci yow. Soxna Jamila, di gërëm bu baax mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi doon seetaan. Ay ca kon loolu daal mooy tomb ba am solo bi nga xam ne indi woon nañ ko tey, doon ko waxtaani, mooy tuub, parce que tuub dafay lu am solo ci ñun. Léegi nag kon bu ëllëgee, thème yi nag dafa bëri, bu waxtu wi gënee yaatu, bu émission yi gënee yaatu, njariñ li dina gën a yaatu. Bii di ñëw nag maa ngi fas yéene ubbi buntub jëw. Jëw mooy li nga xam ne dañ koo farataal ci ñun, comme niñ farataale lekk ak naan, noonu lañ ko farataale suñu bopp, mooy di tudd nit fu mu nekkul. Lan mooy jëw? Lan moo ñuy musal ci jëw? Nan lañ mën a moytoo jëw? Loolu daañu ko waxtaane. Léegi nag kon écriture boobu ngeen gis ci suuf mooy ki ma solal yére bii ma sol, mu di Bamba Kebe. Yaakaar naa Mama Mia Fassane bi nga xam ne mi ngi noonu ci suuf, numéro téléphone baa ngi noonu affiché ci suuf. Koo xam ne bëgg nga ci lii ma sol nii, macha Allah, muy lu rafet. Gis ngeen niñ ko kasee, may roy rek sama soppe ba, parce que man dafa am koo xam ne Yàlla dafa def ma bëggal ko sama bopp, ma bëggal ko sama bopp. Dafa am ñaar ñoo xam ne dañuy sama référence ci wàllu col, muy Serigne Mbacke Soxna Lo ak Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Man dama leen di roy. Xam ngeen ne nag nii ñu ko solo, sëñ Mbacke Soxna Lo lañ ciy jël, waaye Serigne Cheikh it day sama soppe boo xam ne bu ngeen déggee suñu kaddu da ngeen xam ne ñu ngi koy bàyyi xel. Kon nag lii ma sol mu taaru lool, murite, jullite, ku ci bëgg wooteel ci numéro boobu affiché ci suuf, bu ko defee nga jokkoo ak Serigne Bamba Kebe mu mën la cee fàggul. Di gërëm bu baax mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi doon seetaan, di gërëm it mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon déglu. Lépp lu ci dëng, man mii la, du kenn, man Mamor Mbacke la.
Maa doon nab nabi te motuma te mënuma. Lépp lu ci jum nag du man de, Yàlla la. Nañu xam ne Yàlla suñu borom mooy aji jubal ji. Képp koo xam ne wax naa fi lu la déranger, bu dee lu dul dëgg, maa ngi koy tuub di ko jéggalu. Bu dee dëgg ju bàyyi ko ci Yàlla nag, ah, dama naan la kalaameel ak suñu borom nag, du man, du samay wax. Lu jóge ci Yàlla ñëw ci jaam ñi, ma jottali ko. Ku ci am lu ko naqari, du ma ci jéggalu kenn, parce que Yàllaa ko wax ma jottali ko. Maa ngi nuyu nag mboolem ustaas yi nga xam ne ñoo nekk ci télévision bi. Maa ngi dem waaye déw ma. Ci kanam tuuti bu 22h30 jotee, maa ngi dellu si ci quartier général. Tey jii ñu war a waxtaane Cheikh Ibrahima Fall, Lamp Babul Muridina, war koo seq ak Serigne Ndiaga Diop, Serigne Ibrahima Cissé. Jërëjëf. Incha Allah ci kanam tuuti buy ci guddi gi la war a doon, ñu Cheikh Ibrahima Fall la ñuy waxtaane Babul Muridina. Kon daal murid yépp, jullit yépp nañu toog xaar, xam ne tey jii danañ dégg ci Cheikh Ibrahima Fall lu ñu mës a dégg. Incha Allah ñu fas yéene ci ànd ak Alaaji Pape Cheikh Diallo ak Serigne Ndiaga Diop mi nga xam ne moom la ñuy invité, ñoom Pape Djibril ak ñoom ñëpp. Ci kanam tuuti lay doon. Maa ngi leen di dig daje, dinaa ñëw ñu fas yéene waxtaane Cheikh Ibra. Macha Allah, am na solo. Di sant mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi doon seetaan, di gërëm ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di bal xaq ñëpp, di balaaq ñëpp. Jërëjëf Maawo Cissé, sama taalibe. Moom des fois mu tooñ ma, waaye liggéey bu rafet bi mu def moo gën a rëy tooñ ji. Seydi Jamil Si Malick, jërëjëf. Yow sama xarit nga, sama soppe nga, sama sëriñ nga. Yow man maa la def sëriñ, surtout sëriñ Babacar Sy bi. Jërëjëf soxna Fatima, jërë ngeen jëf yéen itam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu fanaan ak jàmm.